Yi am, xam naa Alaaji moo dina ma utal photo ci biir waxtaan wi, ñi nga xam ni ñoom ñëpp la ñu tuumaaloon ci xaalisu Sénégal, jàpp leen ñëpp tey banañ leen ba mu des Tabaski Ngom, mi ngi ci kaso camp pénal bile. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na génn ak jàmm.
Amiin.
Comme ñëpp, comme nag président ne nañu juboo, nañu jàmmoo ba tax ñuy bàyyi gaañi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal mu génn. Léegi nag Assane, ginnaaw vague boobu, beneen vague tekki bracelet dañ ciy dugg. Boo seetloo, tekki nañ bracelet yëpp ba mu desoon ñaar, muy Lat Diop ak Mame Boye Diao mi nga xam ne moo dina la ko wan léegi. Mame Boye nag tekkil nañ ko la moom. Lat Diop a ci des, te ñu ngi ñaan fii itamit ñu tekki bracelet Lat Diop, ñu bàyyi ko mu dellu ci activité am te politique. Lat ki ngóor saa ngi nii, waajaa ngi ni, Mame Boye mi tekki nañ bosam. Waaw, fi mu doon nii moom fu ko neex dem.
Waaye am na solo soxi bu
Waaw.
Xam nga yu mel nii.
Waaw.
Jamonoy Ablaye Wade wala boog Macky Sall laay jël, jamonoy président Bassirou.
Waaw, kii libéré nañ ko démb, maire ñoom laay bi.
Waaw, kii bàyyi nañ ko, waaw.
Bàyyi nañ ko, waa ji moom lañ doon kii terrain yi woon ca xuma ci kii.
Waaw.
Waaw, bàyyi nañ ko.
Tribunal kii.
Waaw, moom bàyyi nañ ko.
Maanaam lii, nit ñi dañuy yaakaar ni est-ce que du politique da see dugg.
Lii?
Waaw.
Comme ci naka?
Ndax dañ ni yoon, maam yoon, maam nit ñi, nit ki da ngaa jàng yoon.
Waaw.
Ba pare nga waat ci Yàlla.
Waaw.
Ni doo tëj nit ki mukk ci ay tooñ.
Effectivement.
Doo tëj nit ki mukk ci lu dul dëgg. Waaye doo tëj nit ki mukk te amooy preuve.
Waaw.
Doo tëj nit ki mukk te amooy preuve.
Bi ngay waat Loolu nga waat.
Da ngaa waat ni doo tëj nit ki mukk te amooy preuve.
Waaw, doo Bakkan.
Doo jàpp nit ki ci di ko tooñ. Waaw, ak lu mu mën a def, bu fekkee yoon tëju ko, doo ko tëj.
Effectivement.
Mais su loolu amee son bu nga xëy ñu ni kilifa yu bari ñu lim leen ni dañoo sàcc alalu askan wi, jàpp leen, day tëj leen ci kaso bi. Ñëpp ne ah, yoon day wax dëgg Yàlla, lu mu dogal kenn mun ci dara, te yoon du jàpp ku deful. Kuñ jàpp da ngaa def, ñi defut ña nga seeni kër tëdd.
Oui.
Ñu ne ah, kon de yoon ñu ngi leen di diglu yéenay moom, ñu jàpp ñëpp dugal ci kaso bi. Ñu toog tuuti, ñu ni yoon de am na ñu ko proposé ay milliards, maam li ñu tuumaal, comme bu ñu la tuumaalee 10, am na ñu ko proposé 20 ni ko dañoo bëgg a dem seeni kër kat, bàyyi néggandi ko. Yoon ni leen mukk.
Cautionné.
Yoon ni leen mukk.
Waaw, loolu du am.
Kaso bi rek. Ñu ne ah, kon nag loolu ñi ni ñii kat dañoo feebar, ña ngi leen tëral si lal yi, ñi ngi dem hôpital, ñi ngi leen di samp biteel.
Ña ngay say.
Ña ngay sa yoon kaso rek.
Waaw.
Ñu xëy. Yoon ne ah, demal ñibbi, demal ñibbi, demal ñibbi, demal ñibbi, demal ñibbi, demal ñibbi. Gars yi ne ah, ñu ne ah, yoon nee na kii noonu ya total kat, li ngeen koy tuumaal dara du amu si. Ñun kuñ tuumaal? Mansour Faye nañ ko tuumaal.
Waaw.
Tuumaal luñ ko dara.
Nee ñu tuumaal.
Gars yi dañ ni Gars yi dañ ni moom ceeb bi ñu ko doon séddaloo ak yeneen ak yeneen, lim si def jaaduwut.
ñoo ko jàpp.
Tëj ko si kaso bi, nit ñi jooy, mairie ba taxaw, ñu jekki-jekki ni ko bàyyi nañ la, waaye dañ laa defoon loolu ya total, li ñu lay tuumaal amul. Kon léegi information yooyu ñu ñuy jox, est-ce que dëgg la? Dañ ne yoon mënut a tëj ko defut, yoon du tooñ, yoon du jàpp nit tuumaal ko tëj ko ba loolu yoon du ko def. Léegi nag ñu gis ñoo xam ne tëj nañ leen, xëy nañ tëjji leen.
Waaw.
Te teguñu si suñuy loxo dara, gisuñu ñu taxaw tribunal, gisuñu ñu àtte leen, dañuy xëy rek bàyyi leen ñu dem.
Waaw.
Kon loolu ban yoon lay doon kon?
Waaw, ay question la de.
Ban yoon Ah, ban yoon moo am Sénégal? Ndax
Oui.
Tey jii bu fekkee ni ki njëkk a jàpp si lu mel noonu muy Tabaski Ngom, moom lañ si njëkk a jàpp, ndax ñii dañoo toog, moom mu daa dem fekk leen hôtel Asalaay, déposé leen kayit yi. Bi mu waree def kii, mu daa dem plainte Moustapha Diop ni ko kaay indi xaalis bi, ndax ñii gouvernement bi fi nekkoon ñëw na te joxee goo.
Oui.
Bi mu ko plainte, ñu ne ko ay la yéwén yaa plainte, waaye da ngay toog en attendant. Mu toog fa ay weer, ñu doog indi Moustapha. Tëj ko ni ko lii nga def Tabaski Ngom jaaduwul.
Waaw.
Dindi mbalaanum kiir laayam, yóbbu ko ensemble, muri ko, yóbbu ko si kaso bi, jekki-jekki ni ko yow génnal dem. Moustapha ni leen du ma demee noonu, dinaa dem Louga toog, waaye far force da ngeen setal sama der.
Non lii.
Da ngeen may defal non-lieu total te confrontation man ak Tabaski ñu koy laaj, dama laaj, loolu du am. Loolu amul.
Ci Yàlla.
Sooy bu man bu ma la tuumaaloon bañ tëj ñu ñun ñaar, bala ñu laa bàyyi, dañuy toog nga toog, ñu ne Assane li nga tuumaal, ma wax nga wax, ma wax nga wax, buñ noppee ñu ne Assane nekkoo si dëgg, sooy bi Mais loolu amul, confrontation amul, te nee nañ yoon ne far force, nee nañ confrontation daa war a am te amul.
Waaw, waxtaan daa war a am.
Non-lieu total nañ ko defal, kon ni ko xamal ko dañ laa tooñ. Moo tax yoon bii nga xamante ni mooy yoonu Sénégal, ma naan nañ tëggaat réew mi. Il faut que ñu redémarrer réew mi. Billaay, buñ redémarrer wul réew mi, tëggaat constitution bi, defaraat ko, xamal nit ñi lan mooy yoon, woo dongay daara yi dugal leen ci. Laaj leen seen xalaat, laaj xalaat dongay daara yi dugal ko ci biir. Buñ ko defuti nii doo ngay mujje.
Tabarkalla.
Nii doo ngay mujje. Barki démb ministre bii nga xam ne mooy Alpha Thiam, nuñ def doomam, nañ wax ni da doon dawal amul permis, mbëkk ay nit, ña nga hôpital.
Te non, moom bi gën a garaaw la am, du ñàkk permis de, bi gën a garaaw mooy faux permis.
Faux permis, voilà, gis nga.
Waaw, xam nga faux moo gën a garaaw ki ko amul.
Waaw, ki ko amul.
Waaw.
Mais gisal na mujje.
Sidi Diop mi doon mi kii li mu tëddoon, Ahmed Ndoye mi li mu tëddoon.
Wallaay.
Keneen ak keneen li mu tëddoon, kii nag ñoom tëddut.
Tëddut, waaw, banañ Waaw, liberté provisoire.
ñuy lan la mooy doomu ministre bi la. Réew mi mosoo fee dégg ñu ni tëj nañ doomu ministre Idrissa Seck, tëj ñu fi doomam.
Ah kay.
Lañ ko toppee.
Jaay jàppee ko lu
Dégg nga benn yoon bu mu demee tribunal?
Mukk.
Ñii dañ koy àtte. Kañ la génn réew mi?
Wax nga dëgg de.
Da ngaa dégg ñuy jàpp nañ doomu Idrissa Seck, defeere nañ, jeex na. Loolu ñu ne yoon la. Ñu te ku wax ñun la diffamation. Da ngay taxaw wax sa xalaat. Ñu jàpp la, tëj la si kaso bi, ne diffamation.
Waaw.
Nga ànd ak ñoom wala nga am tur wala nga nekk kenn ki ñu fekk la ak drogue, taxaw annoncé, police annoncé, def lépp ne drogue ak nangam nangam, ñu tëj la si kaso bi, xëy ñu ne tëjji nañ ko, génn réew mi, kenn attewu ko, taxawul tribunal.
Nga maa la ko wax de.
Fii ñi ñu fi jàpp duñ taxaw tribunal bari na, te war normalement góor jigéen ñaa ngi nii, ñu jàpp ab limu góor jigéen ñu bëri. Ñu yàq seen der yi, seenu njaboot. Nga toog sa say soxna, yor sab kiloot, toog di waxtaan, yor pile di pile, ñu fekk la fa ne la kaay, dañ lay jàpp, mënoo tele sa kanamu njaboot ni góor jigéen ñi.
Xëy bind ko ci yéenekaay.
Yéenekaay yëpp ñu ne góor jigéen la lañ ko doon wax. Bàyyi 20 ni leen amuñuy preuve.
Waaw.
Ñi si des liñ leen tegoon lépp ñu ne teggi nañ ko. Tañ ni lii mooy yoon.
Waaw. Cri li ngay def mooy cri de cœur.
Nañ ñu di mooy yoon.
Waaw, lu xew.
Nañ dimbali askan wi, wax leen lan mooy yoon. Ñu dimbali askan wi, att ñu te Yàlla rek jël ay nit di leen toroxal ci kaso bi, am ñu fa am 5 at mosuñu am procès. 5 at mosoo am procès.
5 at.
Nañ dimbali nit ñi ngir Yàlla, ñu taxawuñu, xamal ñu lan mooy yoon, lan mooy am réew, lan mooy aw doxalin, lan mooy politique, ñu jéem ko àjjale tuuti.
Bul fàtte ci di ñaanal kenn nit, kenn xamul kan la. Ñaanal Sénégal gépp xëy dee. Ay
Ñaanal kenn lu mel noonu, ku mel ne Moustapha Diakhaté, barki démb dégg naa ko waxaat ko, du mujjut fenn.
Wallaay wallaay.
Masaw lam ñu daaru oustaz Ceeb.
Oustaz Ceeb.
Bi parquet, retour de parquet, bañ ni ay la yéwén, ñoom dañ ni ah tëj suñ kilifa, waxuñoo kenn, dañoo ñaan noonu rek te moomale nit. Ñu ne ah moomale beneen vidéo, ñu ne waaw kon vidéo moo taxit yoon il faut que ñu xamal ñu lan mooy njiitul gendarmerie wala ñu leeral ñu lan mooy yoon, wax ñu ko ñu xam. Ndax dañ naan ñu lii du yoon, garaawut nga di ko def ñu tëj la kaso. Nañ ñu xamal lan mooy yoon.
Lay ndeysaan. Ah mais yóbbaaleel ki nga xam dañ ñëwoon defoon nañ ko defoon mandat d'arrêt, dégg naa fi la tabaski.
Kan?
Kañ defoon mandat d'arrêt?
Kan la?
Kañ defoon mandat d'arrêt?
Ñi ñu ko def daa bari.
Te mu dëkk Géejawaay. Fii la tabaski, mi ngi ci dëkk bi.
Kooku est-ce que xam naa?
Waa ja nekk Dubaay.
Ah, Mouhamed.
Waaw.
Mairie Géejawaay la soxla nga am ay.
Waaw, moo tax dama la fii la tabaski.
Mairie bi léegi mi ngi campagne, nee na day nga jox mairie bi mu doxal.
Dañ ab mandat d'arrêt lañ ko dóoroon nee nañu.
Mandat d'arrêt Ousmane Sonko wàccee la ñëw fii ni mairie bi laa soxla.
Waaw, mi ngi noonu.
Moo tax Ousmane Sonko ab ñag la woon, te Ousmane Sonko lii, maam lii bos jàngatee même Ousmane Sonko bu melut noonoot, maam Yàlla day dogal mu mel noonu si xolu nit ñi, maanaam Ousmane Sonko si ak njub la ne.
Dëgg la.
Ndax bi Ousmane Sonko Yàlla dogalee mu ne fi, maanaam ñi jubadi woon ñii dañoo daw génn réew mi, ñii dañoo jubbanti ko woon, rang yi daal di jub. Benn homme d'affaires ñi mu wuta woo kenn fi mu ne nii, jamonoy Ablaye Wade wala Macky Sall. Tey ji bu ñu la woolu woon, waxuma la ay xam ay takk der ak yooyu, jot nga leen di xam, wool benn homme d'affaires nga ne ko sawaay dañ maa woolu de, mun la ah toogal naa daal di fay woote. Lijjantil la. Mais jamono jii nag moom xaj na loolu mën naa sensé ak révolution bi ak liñ tëggaatoon ni tëggaat nañ ko jam ñaaja fay si milliards tëggaat ko, xaj na mën naa mu indi si saafara. Waaye daal ñi ngi ñaan ngir Yàlla ñu xamal ñu lan mooy yoon, tañ doxal yoon te libéré Tabaski Ngom. Ndax lii acharnement lay bëgg a nuru. Amul benn communiqué bu ñu ciy def. Lii jaroon na sax def conférence de presse ni bu ngeen gisee ñu téyee Tabaski Ngom de, lii ak lii ak lii lii tax ñu téye ko, waaye bañuñu ko, donte jigéen la, ñañ ko téyee doon leen ñëpp banañ leen.
Tabarkalla.
Lii tax ñu téye ko. Tabaski Ngom jàpp nga ko, tuumaa nga ko, nee nga ko lii amooy preuve wala am ngay preuve, bàyyi nga kase, takkal ko bara sala ni ko demal nga fay.
Wala nga atte ko sax.
Waaw, bu dee xaalis boo xamante ni nee na dëgg na fay weeru dee nga fay nangam, ndax mën ngaa fay, mu ne waaw, nga takkal ko bracelet dama lijjanti ko.
Effectivement.
Mais nit ki boo ko tëjee nan lay lijjanteeb xaalis? Nañ ko tëjji bàyyi ko mu dem.
Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Alaaji. Mbaa yëg nga ni Assane li mu dese woon lépp joxe na ko ci Cissé bi.
Waaw, pare na ci.
Ah?
Pare na ci moom. Dóor na ay balam.
Maanaam Assane li des ci émission Ni ngeen xam ne Assane li mu amoon lépp tiiree na ko rek.
Doon moom lépp lu ñëw Da koo songee doole quoi, sujet bi. Sujet bi def na ci lépp émotion, xëcc na, bàyyi na,
def na cri de cœur, def na kii.
Maanaam façon bi yëpp li mu war a def yëpp la def. Lu ngeen am jël leen.
Waaw, waaye fi mu ne nii moom sujet bi moom macha Allah, waaye nag na ngeen xam daal li ci des moom lu ngeen am jël leen. Alaaji, ñi ngi doon libéré man ñi Assane wax na ko, ñi ñu doon jàpp. Du Soaib wala Sandiog wala Assane leen tuumaal. Dañoo xëy jàpp leen, ñu bind ci yéenekaay ni ñii lii lañ leen tuumaal, tëj. Sénégal yi ne ah, xaalis Sénégal bi dina dellu si. Ñuy libéré di libéré ba ñu ci jàppoon ñi ñoo xam kenn ci des ci kaso bi muy Tabaski Ngom. Amul mbooloo la nit ñi wax. Du politicien. Ginnaaw bi loolu nag vague bracelet yi ñëw na, ñu ngi tekki di tekki ba ñaara ci desoon, Lat Diop ak Jaaw. Tekki nañ ba Jaaw, kon benn ci des. Waaw.
Waaw, ma ne gëm naa ne ñëpp dinañ tekki seen kii parce que dañ leen di bañ a tënk, dañoo bëgg ñu génn daal di dem. Lépp impression bi ma ci am quoi, gis-gis bi.
Oui.
Mooy génn dem pour ñu mën a xam nga bracelet day am foo yem ak yooyu kii. Ko defee nga mën a génn, gën a mën a dem def visite campagne pour dajale kii ak yooyu. Ñoom ñii ñëpp del xool ci kanam tuuti léegi nga gis ñu ne la ña nga parti nangam wala kii nangam.
Ñoom ñi.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ne bi mooy bit. Xam nga moo tax pareen saay am réew moom, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na suñu borom doole ay leeram, day faral di wax ne réew bu amul justice nan lañ fay dëkkee?
Waaw, nafar kan.
Parce que yoon li Assane wax noonu, yoon li doy waar mooy bu fekkee ne yoon dafa war àtte, askan wi dañoo war a gis seen bopp ci li nga xam ni mooy dogal yi muy jël. Mais bu ci askan wi gisut seen bopp rek, ci biir askan wi pour ñu jàppeeti ko yoon day compliqué.
Dëgg la.
Waaw, maanaam pareen saa yi dañuy gis ni rek leneen dugg na ci. Loo xamante ni bi wuute na ak li ci war a ne. Loolu nag normalut. Loolu yooyu mooy yi nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xam ne mooy am sunu diggante askan wi ak yoon. Parce que tey jii bu fekkente ni bi yoon àtte na rek, ñun ñëpp dañu war a wax ne ah, lii de yoon setal. Moo tax ma ne la ñu bari ñi ngi leen di setal, mais nit setuñu ci bëtu nit Parce que pour nga set ci bëtu nit ñi, il faut nit ñi nangu li lay àtte.
ñi. Ci bëtu nit ñi, effectivement.
Waaw, parce que tey jii mën nga taqal nit dugal ko ci kaso bi, nit ñi ñoom taqut ci ñoom. Mën nga setal nit génne ko ci kaso bi, nit ñi setut ci ñoom. Donc loolu bu ñu demee ba yegg fa, war nañu waxtaanee waat yoon. Waaw, parce que nit ñi dañu war a am confiance, kóolute ci li nga xam ni mooy yoon. Ba buñ ñee diw mii de taq na, ñu ne ah, nit ñi ne taq na parce que yoon a ko wax. Buñ ñee diw mii set na, ñu ne ah, set na, c'est parce que yoon a ko wax. Waaye buñ demee bay dute ci koy téye ak koy bàyyi la problème bi, kon faaw ñu xoolaat ko ci biir yoon googu ni muy doxee.
Am na solo. Kon jërëjëf Alaaji Sandiog, jërëjëf Baye Assane Mesere ci yu am solo yooyu. Gars yi ñu ngi bravo Assane rek.